ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Mbokk jullit ñi, ñoo ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, di seede ne waruñoo jaamu kenn ku dul Yàlla, di dëggal tey saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub Yàlla la, di yonante bi Yàlla yónni ci doomi aadama yi ci mujjug jamono ngir mu génn leen ci lënd mi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, yóbbu leen ci leeri jaamu Yàlla te wéetal ko. Yal na Yàlla subhanahu wa taala dotti ay xeeti xéewal ak i ngëneel ak i jàmm ci yonante boobee ak ay njabootam ak képp koo xam ne yow yaa ko gëm tey góorgóorlu ci aw yoonam. Mbokk jullit ñi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala ci jëf ay ndigalam te bàyyi mbooleemi tereem. Borom bi nee na ci alquran, yéen ñi dëggal Yàlla ko yonantam, nee na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, Waane bu leen faatu mukk lu dul da ngeen a doon ay jullit. Borom bi waxaat ne yéen nit ñi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen soqee ci benn bakkan. Mu daal di wax ne borom bi tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ne mu ngi leen di bàyyi xel. Borom bi waxaat ne yéen doom, yéen ñi nga dëggal Yàlla ak yonantam, ragal leen Yàlla te ngeen di wax wax ju jub. Bu ko defee moom suñu borom day dina baaxal seeni mbir te yëwanal ko. Képp ku topp Yàlla ak yonante ba ba faatu ci loolee, kooku mooy ki nga xam ne moom mooy mucc mucc gu rëy rëy ëllëg yowmal qiyaam. Mbokk jullit ñi, lépp lu doomu aadama di wax la ca gën a dëggu, lépp lu nit di jàng la ca gën a dëggu mooy alquranul karim. Wante gépp xeetu njub gu nit di juboo ci kaw suuf gi, xeetu njub googee ba ca gën a jub mooy bu yonant bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy sunnaam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit ñi, noo ngi leen di bégal, di leen wax hani an lakum, di leen tatagal ak sargal ci weeru koor wi nga xam ne dugg nañ ci boobaak léegi ay fan la. Jàpp naa ne ajjuma ji ñu taxaw tey mooy ajjuma ju njëkk ci weeru koor wi. Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu ajjuma ci weeru koor. Mbokk jullit ñi, xëy na romb na fi ay xutba yu baree bari daa wax ci weeru koor, waane weeru koor weer la woo xam ne juróom benn weer yépp ci at mi buñ ci doon wax dina noppi, te xéewal ak ngëneeli weeru koor day continuer di des. Xutbaab tey bi waxtaan la ñuy def ak yéen insha rabbu samawati wal ard, jëmee ko ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla bu weer wi dem lu dul ne borom bi daf ñuy jéggal mboolem suñuy bàkkaar, boole ñu si ñamuy yërëm, waane it boole ñu si ñi nga xam ne borom bi day goreel seeni baat ci sawara. Yal na nu ko Yàlla defal. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ne aaya bi jàpp naa ne ñëpp yàgg nañ di ko dégg te ñëpp a ko mokkalit, muy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Aaya la boo xam ne mën nañ cee bind ay bibliothèque di ci wax, boroom xam-xam yi mën nañ ko, waaye mën nañ di ci wax, di ci waxaat, di ci wax, di ci waxaat, terewul du jeex la ca nekk ci ay njàngat ki njëriñ. Borom bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi dëggal Yàlla akub yonantam, yal nanu ci bokk. Yéen ñi gëm Yàlla akub yonantam, yéen ñi nga xam ne liimaan gëm Yàlla ak yonante bi alayhi salaatu salaam moo ngi ci seeni xol, Yàlla ñooñee la woo, yàlla nanu ci bokk. Mbokk jullit ñi, baatu yaa ayyuha alladina amanu, man su ma ko gisee ci alquran damay kontaan. Lu ko waral mooy borom bi daf ñoo woo ci melokaanu gëm Yàlla lañu Yàlla oowee. Yàlla woowuñu ci melokaanu nationalité, maanaam borom bi newul yéen sénégalais yi, newul yéen naar yi, yéen ñu xees yi wala yéen ñu ñuul ñi, déedéet. Waaye ci lan lañu Yàlla woo? Ci gëm Yàlla, ci pas-pas lañu borom bi tabaaraka wa taala woo. Ma ne loolu la muy tekki, bokk na ca la muy tekki mooy kon alhamdulillah, Yàlla nangul nañu suñu gëm Yàlla. Kon alhamdulillah, kon borom bi nangu na ne am na way gëm Yàlla yu nekk ci kaw suuf ba mu leen di woo ci yéen ñi gëm Yàlla. Kon Yàlla nañu ci bokk. Mbokk yi, ana borom bi lu mu nuy woowee? Lan lanu borom bi bëgg a sant? Lan lanu borom bi bëgg a tere? Mu ne kutiba, farataalees nañ, aleykum, seen kaw, asiyaama, koor. Wax ji daal di jeex. Borom bi woo ñu yéen ñi gëm Yàlla, ñu ne ko naam. Mu ne farataal nañ seen kaw lan? Koor. Ba tey ñu taxaw tuuti, boo demee ca suratul Zariyat, borom bi tabaraka wa taala dafay wax naan Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun. Borom bi mu ne binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ne nanu ma jaamu man Yàlla. Loolu leer. Kon mboolem doomi aadama yi, borom bi li tax mu bind leen mooy ñu jaamu Yàlla. Ndax weeru koor bokkul ci jaamu Yàlla? Ahankay, weeru koor ci jaamu Yàlla la bokk. Waa kon lan moo tax bi Yàlla di farataal weeru koor ci nit ñi, neewul yéen doomi aadama yi, yéen nit ñi, farataal naa ci yéen weeru koor, waane dafa génne ab groupe ci biir doomu aadama yi, mu ne yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi dëggal Yàlla ak yonentam, yéen ñi nga xam ne seeni xol am na gëm Yàlla, farataal naa seen kaw koor. Daal di bàyyi ab groupe, bàyyi naa feq ya, bàyyi yenn doomu aadama yi nga xam ne tudd leen, bàyyi bokkaalekat ya, bàyyi yéefar ya. Yal na fekk rek ñu bokk ci groupe bi Yàlla dinaa farataal naa seen kaw koor. Groupe boobee mooy ban groupe? Mooy ñi gëm Yàlla, mbokk jullit ñi. Waaw, ana lan moo tax borom bi seppi mboolem doomi aadama yi, woo ñi gëm Yàlla ba nu wuyu ko, mu ne farataal naa ci yéen koor? Li ko waral, mbokk yi, bokk na ca muy borom bi xam na ne weeru koor weer la woo xam ne li ni ko Yàlla bëggee, boo gëmut Yàlla doo ko mën. Allahu akbar. Bu al iman billah, gëm Yàlla subhanahu wa taala, xol bi boo ko tijjiwul laataa weeru koor di ñëw nag laa la wax, waxuma la nga gëm Yàlla ci biir weeru koor wi, mais weeru koor, ndax borom bi tabaraka wa taala neewul faratal naa koor ngir ngeen gëm Yàlla, waaye daf ñoo woo ne yéen ñi gëm Yàlla, mel ni dañ koo wuyu, mu ne farataal naa seen kaw koor. Weeru koor, mbokk jullit ñi, bàyyi lekk ak naan ci bëccëg yi ak la ca nekk ci ay jëf, boo gëmul Yàlla doo ko àttan. Bu sa xol bii amul imaanu billah doo ko àttan. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Gis nga mu itiliwasaat baatu imaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne képp ku woor weeru koor teg ko ci gëm Yàlla, gis nga yaa ayyuha alladina amanu, teg ko ci gëm Yàlla ak sàkk yiw, mu ne Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yépp ya nga jiital. Maanaam ba nga juddoo ba léegi bàkkaar yi nga defoon, borom bi dala koy jéggal yépp. Kon Yàlla na nu Yàlla dugalal suñu xol yi gëm Yàlla. Mbokk jullit ñi, Yàlla na nu Yàlla boole si ñu ko gëm. Gëm Yàlla dëgg-dëgg nag laa wax. Te gëm Yàlla, boroom xam-xam yi dañ koy tekkee ci ñetti mbir. Bi ci jiitu mooy lu ñuy fas ci xol la. Al iman, gëm, du lu ñuy laal naan moo ngi nii, wala ñu koy teg bët naan moo ngi nii, déedéet. Waane lu xolu doomu aadama bi di fas la. Wallahi, képp ku Yàlla dugal sa biir xol gëm Yàlla, yow di nga yëg ne yow mu ngi ci biir xol bi, waane say làmmiñ du ko mën a tudd. Borom bi tabaraka wa taala, gëm Yàlla lu nuy fas ci xol la. Làmmiñ di ko wax, loxo ya di ko ak tànk ya ak cër ya di ko jëf. Maanaam xol bi da koy fas, saw làmmiñ di ko tudd. Mooy lan? Mooy làmmiñ bi lépp lu muy wax, waxu ku gëm Yàlla lay wax. Cër ya lépp lu muy def, jëfu ku gëm Yàlla lay def. Gëm Yàlla nag, ana fan la plafonné, fan la yem? Mooy Yàllaa ko yonentam gënal la leneen lu dul ñoom ñaar. Loolee yonent bee ko wax ci xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko soloo. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam ne na ñett yi ku mu nekk ci yow day xamal ne yow sa gëm Yàlla plafonné na, maanaam rasé na. Bu doon lekk la, ñu ne yow ñam nga guubi, cafka bi neex na, ñam nga ko saw làmmiñ. Ana ban ba si ci jiitu? Mooy Yàlla, waaw, ak yonent bi, waaw, ñoom ñaar ñooñee nga teg leen sa kanam, te ñoom ñaar ñooñee ñu gënal la àdduna ak li ci biir. Allahu akbar. Maanaam Yàlla ak yonentam ñoo la gënal yow. Maanaam bu Yàlla nee, yonent bi nee, ku woote day ñàkk, ku santaane day ñàkk, ku bëgg day ñàkk. Yàlla ak yonent moom ngay teg sa kanam, ñoo lay gënal lépp loo am, gënal la soxna yi, gënal la doom yi, alal ji, gënal la lépp. Loolee bu dee dëgg ci yow, doo nekk ci sab liggéey wala nga tëdd sab kawlal, noddukat ba ne sa jàkk ja di nodd nga koy tànqam dama wuyu ji. Dafa am contradictoire, loolee manta ne. Mbokk yi, yal na nu Yàlla defal gëm Yàlla. Kon borom bi mu ne yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor. Woor wi nag, koor gi dugg na, noo ngi ci di woor. Ñépp a ngi woor fi mu ne nii, ñépp.
Ñi Yàlla woo noo ngi woor, ñi mu woowut noo ngi woor, ñi ko Yàlla farataal seen kaw noo ngi woor, ne Yàlla nga xam ne tudd leen noo ngi woor, maanaam ñépp a ngi woor jamono ji. Waaye mbir mi léegi tey mu tàmbalee leer, léegi mu tàmbalee leer. Kañ lay tàmbalee leer? Fukki fan yu njëkk yi bu jàllee mu commencé leer. Ñenn ñi nga xam ne bokk ñu woon ci woote gi tàmbalee dellu ginnaaw ñoom. Alhamdulillah, toujours rek borom bi tabaraka wa taala balaa muy indi xéewalam, balaa muy fay, faw mu génn ci groupe bi ñu ci bokkut. Loolu du hasard. Man ak yéen ak ñeneen ñëpp, jullit ñëpp, maa ngi ñaan Yàlla, yal nañ ci bokk. Ay waay, yal nañ ci bokk mbokk yi. Waaye fukki fan yu njëkk yi bu tam jàllee rek affaire yi tàmbalee leer, ñi ci bokkul woon tàmbalee génn. Am ñoo xam ne dinañ jafandu, ñoom jafandu ba yeneen fukki fan ci digg bi jàll. Am ñoo xam ne moom dinañ jafandu ba fukki fan yu mujj yee sax taxawee naafila yàgg yëpp jàll. Waaye ne korite ñoom la ñuy tàmbalee wane ne ñoom bokkuñu ci woon, ñoom dañ doon gunge rek. Korite ga, jouru korite gi la ñuy tàmbalee wane ne ñoom ndekete bokkuñu ci woon ñoom. Mooy lan? Ñooy xàll nañ seen yoon, ñoom jël weneenu yoon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokkoon nag, ñoom toujours rek ñu ngi ci yoon ñoom. Allahu akbar, duñ ko wàcc mukk ba kañ? Ba ëllëg ñuy taseeg borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi naan leen kulu wasrabu hani an bima kuntum taamaloon, lekk leen te naan, félicitation, ndokkale waay la ngeen nekkoon di ko jëfale ci àdduna. Ñooñee ñooy ñi Yàlla di woo di leen sant weeru koor. Kon yal nañ ci bokk, yal nañ ci sax. Ñépp a ngi woor mbokk jullit ñi. Borom bi tabaraka wa taala mu ne koor gi nag du koor goo maanaam bàyyi lekk ak naan ci bëccëg wi, bàyyi sëy ak soxna yaag yooyee yépp. Borom bi ne bu leen tiit, am na nit ñu leen fi jiitu woon, farataaloon naa ko seeni kaw, ñoom tamit ñu nekkoon di ko woor comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xamante ni ñoo leen fi njëkkoon. Doomu aadama bu ñu la santee ab liggéey ngay tiit ak a tëb dal, ñu ne la waaye saa waay sa morom dong nga fi jaar ba def ko. Loolee la muy teg mooy dalay oyofalal, dalay woyofalal. Suñu borom mu ne la'allakum tattaqun. Weeru koor gi weer la woo xam ne daa ñëw ci tàggat ñu, nàmm ñu ci ñu mën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla mooy li gën a kawe, daraja bi gën a kawe bi nit di wut. Ragal Yàlla subhanahu wa taala mooy daraja bi gën a kawe bi doomu aadama di sàkku ci kaw suuf. Boo yoree alquranul karim da nga fay fekk muhsinin, fekk fa sadiq, fekk fa sadiqun, fekk fa siddiqin, fekk fa muslihi saalihin, fekk fa ñu baree bari ci ay martaba ak ay daraja. Waaye borom bi li ëpp ci li muy tuddal waa àjjana mooy almuttaqun, mooy ñi ragal Yàlla. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, àjjana xëcc nañ ko ba mu jege lool ñeel ñi ragal Yàlla. Inna lil muttaqina mafada, way ragal Yàlla yi ak texe ñeel leen ëllëg yawmal qiyam. Kon ragal Yàlla mooy daraja ji gën a kawe gi doomu aadama di sàkku ngir am teddaange ci kaw suuf, waane texe dugg àjjana. Ragal Yàlla googee nag nit ñi léegi dañ koo wàcc bàyyi ko di sàkkoo daraja ci yeneen i mbir, ci ay sant ak ci ay tur ak ci ay xame. Xataa xame sax doomu aadama dañ ci sàkkoo daraja. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na leen ne ci ab xadis ne leen Yàlla day nee na man Yàlla wut naa samay nattukaay teg, yéen doomi aadama yi ngeen wut seen nattukaay. Yowmal qiyaam damay màbb seeni nattukaay, jël sama nattukaay taxawal ko ëllëg di ci woo nit ñi ñu dugg àjjana. Mu ne yowmal qiyaam man borom bi tër naa nattukaay. Mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy nattukaay bi Yàlla teg ngir ñu xam kan moo gën ci ñun. Doomu aadama yi nag màbb loolee, jël ay sant ak diw ak doomu diw di ci def ay nattukaay, ay askan, askan sangam ak sangam yaa gën askan sangam, yow doomu diw ak diw yaa gën sangam sangam, sant sangam moo gën sant sangam. Borom bi ne yowmal qiyaam damay màbb loolu lépp daal di taxaw ne ana way ragal Yàlla yi, buñ ma wuyoo ma ubbi leen àjjana, ñi des ñëpp duñ fa dugg. Kon Yàlla nañu Yàlla boole suñuy ragal Yàlla. Mbokk jullit ñi, borom bi tabaaraka wa taala mu ne weeru koor gi du lenn lu dul ay fan rek, ay fan rek la yoo xam dañ koy compter, léegi mu jeex. Weer yàggut. Liggéeykat yi xam na ne weer yàggut. Boo liggéeyee ba fayeeku, diggante bi ngay fayeekoo sa salaire balaa weer a ñëw mu jeex tàkk, ba ngay demaat ci bitig ba di leb. Kon weer du lu yàgg. Suñu borom mu ne képp koo xam ne nag da ngaa nekk ci ab feebar, mënoo woor, ba mu wóor na la mënoo woor, nga am médecin bi lay faj xamal ne la yow feebar mënta ànd ak koor, wala nga nekk ci ab tukki goo xam ne sori na sori waaye goo xam ne mënoo ko boolee koor, borom bi ne amul benn problème, dogal lekkal naan, bu koor gi jàllee nga jàppaat ay fan nga daal di fay. Kon mbir mi jafewut mbokk jullit ñi. Suñu borom mu ne waaye ne ñi nga xam ne nag dañuy feebar wala ñu nekk ci ab tukki te am kattanu mën a woor, borom bi ne ñoom ñee ñu woor moo gën ci ñoom, ñoom ñu woor ñoo gën ci ñoom. Wala bu la leeree ne mënoo woor, nekk nga ci situation boo xam ne mënoo woor, weer wi moom mënoo koo woor ren, am na lu ci borom xam-xam yi tër muy lu ñu tër leel Muy déya, muy leyal koo xam ne da nga koy jox ay miskin. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun la. Képp koo xam ne yow yaay góorgóorlu ci lu baax ci biir weer wi ak ci lu dul weer wi, loolee xamal ne moo gën ci yow. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kaana bil muminina rahima. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalaamu ala almustafa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Amma baad. Mbokk jullit ñi, borom bi tabaraka wa taala mu ne fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun la. Loolee mat naa taxaw, lii mat naa taxaw mbokk yi. Borom bi bi mu ñu santee weeru, bi mu ñu santee woor ba noppi ñuy woor ak lam ñu sant yépp ñu ne ca, dafa jékki-jékki ba mu yàgg rek mu ne fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun la. Mu ne képp koo xamante ni yow yaa coobare woo def jëf ju baax, mu ne ah loolu day xamal ni lu baax la ci yow. Mboolem rafetal gu doomu aadama di rafetal ci saraxe, joxe ñam, jàng alquran, julli ay naafila, def lu baax, wax lu baax ci biir weeru koor daa ëpp tuyaaba. Maanaam weeru koor tuyaaba yi day multiplier wu, bonus lay doon, day yokk. Waaye ci biir weeru koor nag jaamu Yàlla bi defut lu ëpp tuyaaba mu woor. Loole jàpp naa ne ñëpp war nañoo xam loolu. Boo seetloo sunum réew di Sénégal, dafa am ñoo xam ne dañoo aadawoo weeru koor wi ñuy togg ay ndogu. Ñenn ñi ci jàkk ya lañ koy yóbbu togg ay ndogu nit ñi xéwlu. Ñenn ñi ñoom dañ koy def ay cin fële ca mbedd ya, def ca ay café, nit ñi nga xam ne dañuy romb ñu leen di jox ca café ya, yenn saa yi ñu boole ci ay dogi mburu di naan. Allahu akbar, cey bu Yàlla taxee. Mbokk jullit ñi, loolu lu rëy a rëy la. Wallahi loolu balaa ngay xam ne lii am na solo nga génnoon ci àll bi doon tukki, oto bi taxaw dëkk boo xam ne ab àll la, nga taseeg ñu mel noonee ñuy séddale ay café ci biir oto bi. Lu am solo la, waaye ne yal na Yàlla rek tax. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku dogal ku woor ba ngoon jot nga dogal ko, moo xam guuxum ndox la wala daggitu tàndarma la, bu dee Sénégal ñu ne ab kaasu café la, nga dogal ko ci, ne borom bi day ñoqati ci payam moom, maanaam ci kooram gi moom tiyaaba gi borom bi da koy bàyyi ak tiyaaba, mais day jëla tiyaaba gu toll noonu defal la yow nga boole ak sa tiyaaba dem. Waane rek nanu xam ne borom bi bu mu waxee lii ba noppi mu ne ci biir weeru koor bi na ngeen def lu baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa tabe woon, waane ci weeru koor mu lay gën a tabe. Kon di togg ay café di ko jox doomi aadama yi ñuy naan, dama ne loolu lu baax la, jaamu Yàlla bu noobul la. Te wallahi jaamu Yàlla la boo xam ne ña koy def buñ ko sellalee te Yàlla rek tax, sàkku ci ngërmaane Yàlla képp laa la wax, loolu bu leen ko borom bi fay mën nañ caa texe. Waane nag borom bi wax na ne nag de wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen woor nag moo gën loolee lépp ngeen di def. Maanaam fii laa bëggoon a souligner mooy que ne loolee ñay def bu àndul ak koor du dara, loolee ñuy def noonee bu àndul ak woor du dara. Ndax borom bi tabaaraka wa taala ci yërmandeem ak mbaaxam daa jël jaamu Yàlla yi séddale ko ci ay heure, ay waxtu, ay minute, ay bés, ay fan yii ci ay dëkk. Lu mel ni aj Màkka, amul dëkk booy dem aj Màkka lu dul Màkka ba sa aj mën a baax, amul. Julli juróom bu jotee, julli juróom bu jotee, borom bi bu ko sooboon mu ne la journée baa ngi nii rek, yow fexeel rek ba julli 5 julli yépp ci journée bi yow. Bu ko defee yow bu la neexee nga yeewu ne balaa may xëy xaaral ma sotti juróomi julli yépp ci benn ci heure bi rek ma dem liggéey. Wala nga liggéey ba wàcc ñëw sa néeg daal di ne xaaral ma sotti juróomi julli yépp daal di dem liggéey. Waaye ne borom bi ci xereñteem ak mbaaxam ak ngëneelam mu naan laan jullil fajar gi, jullil tisbaar, bu ko defee bàkkaar yi nga def ci diggante fajar gi ak tisbaar mu jéggal la ko, jullil tàkkusaan yi nga def diggante tàkkusaan ak tisbaar mu jéggal la ko, jullil timis, jullil gee, wa haluma jar. Weeru koor mu jël benn weer ci at mi mu ne na ngeen ko woor, jël benn yoon ci at mi sa dund yow sa dund mu ne la na nga ci aj, na nga ci dem màkk benn yoon boo ko mënee. Kon noonee la mel. Li ma bëgg a wax mooy mboolem jaamu Yàlla bu Yàlla teg ci ab waxtu, teg ko ci ay fan, fan yooyu bu jotee jaamu Yàlla boo mën a def ci kaw suuf nga def loolee ñu la sant ci waxtu woowee mu ëpp doole. Maanaam julli juróom bu jotee mënoo def lu ëpp doole julli yow, jëlal ay milliards di ko saraxe, julli moo gënal Yàlla ci jamono jooju. Weeru koor bu teroo jëlal ay téeméeri milliards di ko sarax doomu aadama yi, Toggal ay ndogu yu baree bari di saraxe. Mënoo def lu ëpp doole nga woor yow, mënta ne. Te boo bàyyee koor gi, leneen loo def borom bi du ko compter, ndax defoo luñ la sant yow. Daa mel niñ ma woote ab mbay ci tool sàngam rek ne képp ku bay sama tool bi dinaa la jox nangam, nga dem ba ci toolu sàngam di fa bay, doo fa yem. Kon jaamu Yàlla bi muus te ànd ak xelam mooy ki taxaw ci santaane Yàlla ji ba noppi, mooy ci weeru koor nga nekk di woor, waaye nag ngay góorgóorlu ci yu baax yooyu, di dogal doomu aadama yi, di leen servir, di joxe waxalu majar. Borom bi tabaaraka taala looloo tax sax mu ne, mu daal di nag joxe ndigal lu leer nañ, mu ne faman shahida minkumu shahra, ñu ne ko naam, mu ne fal yasumhu. Képp koo xam ne fekke nga weeru koor, mu ne nanga ko woor. Kon mbokk yi, fekke nan weeru koor, kon nan ko woor. Leneen lu ñu mën a def nag ci ay ñu baax nag nan ko def, waane weeru koor wi ñu toll nii, jamono ji ñu toll nii temb, jaamu Yàlla bi defut lu ëpp doole, jaamu Yàlla bi defut lu gën fa suñ borom ci moom àdduna ak alaxira, mu woor ba ci ko Yàlla yii. Bu noppee nag la mu yor ci lu baax yépp mu daal di koy def. Yàlla na nu Yàlla dëppale ak la gën, Yàlla na nu Yàlla defar comme ni mu bëggee moom ñu mel. Yàlla bu nu Yàlla bàyyi ak suñu bopp. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna muharabatahu wajtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا صيام رمضان، اللهم وفقنا صيام رمضان وقيامه يا رب العالمين، واعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا ومشايخنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.